La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Ak yàq la, wolof day yàq Mamar. Waaw, Mamar Taal ñetti miim la ak raa nga door a indi taal. Genn miim gi lañu fa def ko sidda ci kaw genn mooy Mamar. Kii di ma wax loo nag moo fi toogal Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Abdoulaye Fall Ndar moo doon doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Bi mu doonee Cheikh Ibrahima ci jamono booba kër yi yëpp nekkuñu fi woon. Fii.
Ci digg penc mi la daa teg ab piliyaanam, toog ci nit ñi di ko jaar kanam ak gannaaw, ndeyjoor ak càmmoñ. Benn xalifa bu ñeme loolu du sëtoo. Doonoon na koo xamit ni dem na ba ñi xamoon Seex Ibra xam ne mooy Seex Ibra, ndax da leen a woon lu ko jàpp lu na mel. Kii ko fi toogal nag di Sëriñ Momar Talla, da koy yokk waaye wàññiwu. Mu am ci taalibe yi nag koo xam ni daa ak ci léegi ak jëf ju mu daan jëf, jëfaat ko tey jii mu fekk ma fa. Dama déggoon ci Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu mu ni jëf joo gis ka mu neex la, yow mi mu neex, ginnaaw neex na la rek, ka ko jëf la mu ca am dinga ko ca am. Kii nag ñu tudde ko Sëriñ Momar Talla mi, mu yar ko ba noppi nag sikkal ki ko yar, di def li ñu ko yare woon, mooy dem daani dooleem, jël la ci gën andil ko sëriñam di ki ko yar. Sëriñ bi bëgg ku ko yëg sa xol sedd ci ngir nga bokk ak moom li mu am. Loola waral ngërëm li. Te koo gis muy toppe nag, ngërëmal ka mu topp lay wut. Te dégg naa ci Sëñ moo day min tafal radiyallahu taala anhu mu ne ndokk bi Yàlla dul jaawale jëf yi. Kon jëf ju ñu mën a wax te ku ko gis xam ne rafet na, rëy teg ca te borom di ko xeeb teg ca, kooku jéebaani ko wàññiwul dara. Te Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke daa waxoon ne saaba yooyee ànd nag yonent bi alayhi salaam di xeexal lislaam, ñooy seeni baay yéen taalibe yi. Waaw, koo xam ne sa baay nag daa yoroon ab xeej, yore jeesi, woor teg ca, dajeeg ñu bari te gudd te rëy te rëy ngànnaay. Li nga nekk ñi bëgg ko fee jële, nga bëgg ñoom ñu dugg ci li nga nekk, mu jaral la dee, jaral leen dee ñoom. Loola metti woon lool muy xareb lislaam. Ñu dem ba yàgg yonent bi woote, ñépp dikk, mu ne leen xare bi day jeex na. Ñépp kontaan, mu ne bu ndaw bi laa wax, bu ndaw bi. Ñu ne ah, xare bu ndaw ban? Jaasi xeej, dagg bopp, xar jëmm. Mu ne xare bu ndaw la. Yonent bi naa xare bu ndaw la de. Ñu ne ko bu mag bi kon wax na ko léegi nu waajal ko. Mu ne bi mag bi nag jàmbaar a ko man. Ñu ne jan jàmbaar? Mu ne rey nit ñi ci ab yéefar moo gën a yomb bu ndaw bu mag bii yi bëgg. Ñu ne boobu ban la? Mooy xeex ak sa bakkan. Waaw, xeex ak sa bakkan, kenn du la tiital, kenn du la obligé, dee su la sonal, day la naan nangam war na. Ki la ko wax nekk ca ba nu bàyyi la ak sa bopp nag. Yaa xam noo koy doxe.
Boole leen, da koy boole.
Yaa xam noo koy doxe. Mu mel ni kon sunu bos bii mooy jihaad ju mag ji. Ñooñu lu ñu defoon? Ñoom day la ñu doon xeexe. Xawmun bi aslihatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil masaaya wal karamat. Ay nit la ñu de, waaye ana lu ñu def ba not seeni noon? Ay jees ak i xeej. Ñu di leen reyal, ñuy reye. Ba ña ñu doon rey ragal, wëlbati ko bokk si ci fii ngir bañ ku leen rey. Waaye jullit yi bañu ñoo dee ñoom, ndax yonent bi jàll na leen. Moo tax it làq nañ ci ay daraja ak i kéemtaan. Nun nag lu ñuy def? Xawmun bi aslihatin, xawmun bi addiyatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil masaaya wal karamat. Ana nun lu ñuy note nooni jamono? Mooy joxe sa wërsëg te loo joxe xeeb ko, joxe sa bopp te bu ñu la bàyyiwul doo dem, wëlbati ko joxe la nga amoon boole ciy jooy. Kii léegi la fi jooy bi bëgg a dee ak li mu andi. Xool nag wi mu andi, xool ñam yi mu togg andi.
Ba noppi nag sëgg jooyati nag ni moom lu ko ëpp la bëgg. Bakkan bi la rey. Gone la maanaam na ne naa dajalaat lu ma jënde oto. Ku ko na doo ko def. Maanaam na ne naa dajalaat lu mu jënde ay mbase solo ba rafet. Bu ma demee jox sëñ bi 10,000 mu jeex. Sëñ bi du ko ne lu tax de. Ah, waaye der gañu ko yare woon ba muy mu kàllaf, der gi la takkaat, dajalewaat li mu jotoon a for, andil ko ab sëriñ ba noppi sukk jooyaat teg ci. Kon xawmun bi addiyatin a'daahum qaaru, ñoom ñii ñooy nit ñi nga xam ni ci addiya lañu note nooni jamono. Dañu ni yonent bi moo ni boo gisee ñuy bëgg a xeex, ke ci gën a tabe bàyyi sa xel ci ne mooy man. Ke ci gën a tabe foofu sa alal joxe ba noppi xeeb ko, te boo jógee ne damay bëgg wutiwaat lu ko ëpp ci sa sëriñ fitna du la, loolu ak dogo la ak rey bakkan. Ba dégg loolu? Loolu nag moo tax kii nga xam ni Yàlla da ko cee baaxee mu bokk ci ñi bàngaaso ci ki fi indi woon loolu, te mu wane ni lii moo am njariñ, te ña ko doon romb wëlbati ko wu ñu seen laabi fos xool ni Cheikh Ibra doxinam wii ku ko doxul doo gaaw a am li nga bëgg sa digg sa borom. Sayyidul xawmi xaadimuhum, kii sangam mbindéef yi mooy ki leen di liggéeyal. Kii daa bokk ci ki nga xam ni moo kii di nit ñi pour ñu won leen li gën a gaaw ci luy jariñ doomu aadama. Li amul toppale, joxe sa ñàkk, joxe sa bopp, su ko bu jekk di déglu sëb sëriñ, te bu la nee awal fi waaxu jëm Ndakaaru doo wut lu lay yóbbu, danga naa sëñ bi ma ne awal fii. Kenn mënut a fexe ba dogal la nga wax leneen, ndax sëñ bi waxu la ko, sëñ bi daal nee na ma awal fii, naa aw fi ma fi mu wax. Loolu ak dogu la ak rey sa bakkan. Am déet? Mu ne kon not sa bakkan ba mën a joxe sa alal ba noppi xeeb ko te Yàlla képp tax, ci xeexu bakkan la bokk. Ñu ne ak lan? Mu ne arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun. Néegu Yàlla mi ngi mel ni mbaar bi, kenn yii moo ko téye ba daanuwul. Ñu ne kenn yi lislaam nag ñeent la. Ñeent yooyu Cheikh Ibra ko utilisé ba ku ne di ko ci roy. Ñeent yi mooy ban ak ban? Sumtun, noppi ci wax ju amul njëriñ. Bàyyi faale bu ñu dajee ñu ngay wax lu leen yéem ci Cheikh Ibra ak jàng xasida ak tudd Yàlla. Wujuun tawilun, ñi me ab xiif ba mel ni mbëttum noor. Ba'da o saarun, bañ a nelaw guddi ba mu jeex ngir tudd Yàlla. Wa uslatun, bero ji nag liggéey loo xam ne lu jafee nga yót ko sëriñ bi te ne ko ñaanal ma ma amaat. Kon xale bi léegi nii rek la yenn ko fii. Lu mu def? Dem di lijjanti lu mu indi ci kër sëriñ bi. Ba yenu bool bu toll ni mu yenu, yéen di ko ko fii. Ba boole ko jàmm ji ne booy tey bu ne ko tuuti. Loolu leneen la. Kon sëriñ bi Yàlla nga fi yàgg te wér. Ñii koy defit Yàlla nañu ko yàgg man. Yàlla na la Cheikh Ibra gën a dimbali. Ah Njaay, yow mii jëwriñ ji ak ñi nga jëwriñoo, Yàlla na ngeen gën a man li ngeen di defal sëriñ bi ci barkeem ak baaxam ak yërmandeem ak yéeneen. Yàlla na yàgg am te nu yàgg koo fekkee ci daraje Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, barke Sëriñ Mamar Talla Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yuy jëm ci dàggi ñu rek ñun ñëpp, ndax luñ mën di am rek liggéey sëriñ bi ñu ko gënal. Di siyaare sëriñ Mor Talla, di siyaare Sëriñ Fallou Baye ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp rek. Waaye amaat mbégte bu baax a baax, ndax lii Talla def doon na loo xam ne waajuram moo ko daan def, te ba mu ko daan def booba Talla gi ci daara ji. Waaye nag mu bàyyi xel xam ni lépp loo xam ne sa waajur daana ko def, boo ca jàppee di ko defee da nga ci gën a am tawféex rek, waaye doo ca dellu ginnaaw. Kon Talla, da nga xam ne jëf ji nga jëfal sëriñ bi, waaye jëfal ko mbooleem ku bokk ci kër gi, ak waaye jëfal ko mbooleem ku bokk ci Seex Ibra, ndax yow fa nga ne ku ne la fay fekk, fa nga ne nekkal fa sëriñ bi, nekkal fa sa waajur, ku ne la fay fekk.
Kër gu ne rek koo demoon tey ni ko Talla Diaw, kër goo dem rek xam nañ la ngir la ngay def da nga ca am tawféex, waaye di ko def te Yàlla rek tax ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa Seex Ibra. Ndax nit kat boo ko mënee aar ba ab deram du bënn, loolu tawféex mënu ko paase. Kon loolu bu la ko Yàlla baaxee ba ñëpp nangul la ko, ñi ngi ñaan suñu borom gën laa dëgëral, dafa la tawféex yu yaatoo yaatu. Jëf jii nga jëfal sëriñ bi nag ñi ngi lay ñaanal bu déwénee na ma la ko ñaanale woon fii daaw rek laa la ko ñaanale waat. Bu déwénee na nga fi indi loo xam ne mooy dana ruslóor yi tey ci doole Seex Ibra Fall. Ndax ba nga nekkee ci daara ji da ngaa doonoon jàmbaar joo xam ne mosoo dellu ginnaaw ci dara, yéen ñëpp nag yem. Waaye nag dama am loo xam dama koy mën a seede ci yéen, ndax def leen rek daan déglu, su ne leen def leen ngeen def, su ne leen bàyyi leen ngeen bàyyi. Kon suñu demaatee ba dellusiwaat nekkaat fii ci kër sëriñ bi, sëriñ bi yor liggéey Sëñ Ablaye Fall Ndar bii ñu ànd ko ak moom. Kon ñun santaat Yàlla bu baax te xam ne suñu waajur yi ban ñuy boole sëñ Momar Talla, kon ni ko Baye Bara Mbodj waxee, kon sëñ Mor Talla, sëñ Momar Talla la ñuy wax, nee na noonu la ko sëñ Ablaye sëñ Mor Talla waxee woon, sëñ Touba ko wax. Kon sëñ Mor Talla mii ñu ñaaral ko mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke sëñ Ablaye Fall Ndar. Kon sant nañ leen bu baax, di sant Sëriñ Fallou Baye bu baax a baax ci taxawaay yeeg lépp rek. Jërë ngeen jëf. Ànd nga ci liggéey bi muy ñoom sëñ Mor Mbaye ak mboolem murit yi nga xam ne ànd nañu moom ak sëñ Talla Ndiaye. Waaye di siyaar suñu jëwriñ sëñ Mor Talla ñu ngi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex yu yaatoo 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 ci barke Maam Serigne Fall. Ndax lépp lu jëf rek ñu nag ñoom ñoo ko ànd. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaanal sëriñ bi yàgg fi lool rek te ànd bu wér. Jërë ngeen jëf. Kon ñu mën a waajal xewli rek.